Barakaatihi amin. Cheikhul Xadim mi nga xam ne xiina bu dee al islam ila yawmina hada, kenn mosta gis jaayante goo nga xamante ni jëmm mos na ko jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci awalu xidma. Billahi alladi laa ilaha illa huwa alkarimu alalimu, xayaati wa mamaati wa xarakaati wa sakanaati maa sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di sant it ki tax ñu xam ni ñoo liggéeyal Cheikhul Xadim ba mën am ngërëmam, muy sunu jàmbaar ja maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakatihi amin. Ndax damay fartaal di wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ngën gi mbindéef, Cheikhul Xadim mooy mën gi mbindéef, waaye maam Cheikh Ibrahima mooy yéem gi mbindéef. Nuyoog lislaam bi nga xam ne nag moom la ñu tijjee sunu kàddu, ñoo ngi ciy jiital Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ñaan sunu borom moom mi nga xam ne tëlewul dara mu gën ñu ko fi yàggalal lool. Yàlla iraadatoom ak qudratoom ñoo lëkkaloo, kon yal nañ ko fi yàggalal ndax lu mu namm mu am. Di ci teg it sunu sëriñu bopp di Cheikh Mamor Mbacke Cheikh Mouhamadoul Mourtada, di ko ñaanal luñ ñaanal magam ji. Ñoo ko jóg Mbàkke googu yëpp ñoo ngi koy teg sunu wóllëre di sunu sëriñ bi fi nekk, sëñ Modou Abdoulaye Mbacke, di ko ziyaara moom ak ko jóg Mbàkke gi fi nekk yëpp. Waxtaan wi nag diñ koy tàmbalee, wax naa ne man duma waxtaankat. Waxtaankat mooy jël ab thème wax ci développé ko, waaye ñun daanaka du ñuy soññ rek, te sunu bopp la ñuy soññ di ko wax ci kaw. Sunu borom moom mi nga xam ne bu mu fi nekkee moom rek te dara xewagul, ci huwiyatoom googu huwa la tuddoon boppam, huwa al awalu wal axiru wa zaahiru wa baatinu wa huwa bi kulli shay'in alim. Bu mu nammee jóge ci aalam boobu tab ci aalamu ahadiyatoom, dafa tudde boppam ahad. Qul huwa allahu ahadun allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Foofu du ñuy wax ni ci aalam boobu caabi ji waaw la, xarf waaw, ndax Yàlla ci lay waate, wa shams wa layli wa duha wal ASR, Yàlla ci waaw lay waate. Te waaw soo ko baastoo déggee ko, binde ko ni nga ko déggee, da ngay bind waaw alif ak waaw, soo ko adadee 13 la lay jox, mooy 13 moo jàpp ahad. Wax naa ni man du ma wax loo xuruf yi, waaye chiffres yi laay wax loo. Ci aalam bi la ñu wax ni fa la kun fayakun nekk, fa la jóge.
Waaw sëñ bi, ngeen may ñu nag déglu, ndax li mu wax am na njëriñ trop, wax dëgg Yàlla.
Waaw googu la jël dolli ko ci waaxid, mu ñëw ci aalamul waxdaaniyatoom mu tudd waaxid. Wa ilahukumu ilahun waaxidun laa ilaha illa huwa Rahmaan rahim. Mu mel nag Yàlla dafa xool boppam, yëg gën a yëg dooleem, gis gën a gis taaram, gën a gis màggaayam, dëggal amam gi. Ci la tudde nag alxaq. Dalika bi anna Allaha huwa alxaq wa annahu yuxyi almawta wa annahu ala kulli cheyin Qadir. Ngir feeñal boppam nag mu bind, ci la tudd nag boppam alxaaliq. Huwa allahu alxaaliqu albaariu almusawiru lahu alasma alxusna yusabbixu lahu ma fi samawati wal ard wa huwa alazizu alxakim. Foofu nag Yàlla dafa jël qudratoom ak iraadatoom lëkkale ko teg ko ci kaw ñett ngir bind lu muy bind, mooy innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, teg ci faalun lima yurid, teg ci bi izni rabbihim min kulli amr. Yàlla boobu nag moo ñu indil jëmm ju tedd ju màgg ji nga xamante ni kenn xam lu mu doon, te cëy rek la ci nit ñi di wax, muy Cheikhna Ahmad al Khadim. Mu indil ñu loo xamante ni bu lislaam sosoo ba bu ñoo wali buftu bi kenn mësul gis lu ni mel, muy xasaayid yi. Te wax na ni Xasida yii fu ma leen jële de, su ma fekkoon lu fa gën loolu laa leen di indil, waaye fa ma leen jële de xasida yi laa fekk ñu gën fi. Muy te sëriñ bi dees koo boole ci shaa'ir yi, sëñ bi du waykat, waaw, bokkul ci ñooñu. Sëñ bi lii sunu ndigalal borom la bu jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xasida yi nag war nañ leen waggar bu baax te góorgóorlu ci fonk leen. Xasida suñ koy jàng dara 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 waruñu ko def lu dul su amee ñu koy jàng ñu toog déglu ko. Sëñ Ablaye Sarr daf ñu wax ni soxna Faati Ja Mbàkke radiyallahu taala anha wa nafaana bi barakatiha amin, waxtu gàmmu bu ñu liggéeyee ñoom soxna yi ca la ñu war a nekk ca bërëbu soxna ya, dafa ñaan ku tedd ki mu may ko mu ñëw fekk si gàmmu gi. Sëriñ bi joxar bi ko benn garab bu sore lool te saq lool, mu ne bale kenn di ñëw na nga dem toog foofu muuru ba daj, te bu kenn xam ni sax yaa nga fa. Lu ñu toogee ba guddi gi màggat, mu mel ni ko xaw a sonn ndax liggéey yi ñu nekkoon. Nee na mu nen la ko lettali sëñ Ablaye Sarr, nee na mu mel dafa ni jay. Nee na sëriñ bi di doxantoo di déglu xasida yi ñëw ba ci moom, nee na di ko ni ko jàkk ni jàkk garab bi, mu yëg tàngaayu xoolu nel xoolaayu sëriñ boobu. Nee loolu moo tax ba gëmment bu ko daloon daal di dal. Nee na sëriñ bi bu muy wax day wax di dox ba ñëw ba ci moom, ba ñëw ba ci jëb garab bi, mel na luy joxar bi garab bi, bàyyi leen fi ñuy jàng sama xasida yi ngeen ci ruur lu ci bokkul. Ku ko moytuwul de yowmal qiyaam malaaka yi daan la ruur ci maanaam ci safara si tëg du ci mën dara. Kon nañu bàyyi xel bu baax fi ñuy jàng xasida yi, ci war a déglu gi ak teewlu lu fa nit waaye mën a wax, wax ji lu mu rafet rafet, xasida Sëriñ Tuubaa yi gën sa wax. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Ñu am nag tuuti xasida yu ñu bëgg indi waxtaan ci tuuti rek, daanaka ay junj lay doon ndax waxtu wi la ñoo jëkkanteel. Suñu jëlee xasida as sindiidi, 50 abyaat la. Soo wàññee bayit yi deux, soo wàññee xuruf yi 2109 xuruf la, 2109 xuruf. Loolu soo ko càmbaree rek dangay gis 19 boo damb ci 10 111, 19 multiplié par 101, 111. Te 19 moo jàpp waaxidu, moo jàpp xurufu basmala yi, moo jàpp xurufu xasbala yi, xasbunallahu ni'mal wakil. Boo darbu nag ci 111 muy kaafi, nga gis ni kon xasida gi kaaraange dëgg la. Soo jëlee tur wi as sindiidi, am gën a yéeg. Soo jëlee tur wi as sindiidi, soo ko addee 159 la lay jox, 159. Nga wàññi xuruf yi muy juróom-ñaari xuruf, soo ko boolee mu jox la 166 di 166, jàpp laa ilaha illa allah. Sindiidi yi sëñ Fàllu kun fayakun la ko tudde woon. Nettal nan ma soxna May radiyallahu taala anha mos na ñëw ci sëñ Fàllu ni ko de boobu ba léegi téere yi dafa bari sama kër lool, ndax ku ñëw indil ma yoot ma téere, ma koy teg ci lali ba lali fees, ma bëggoon am bibliothèque bu ma ko def, fulku bu ma ko def. Sëñ Fallou muy daal xanaa xamoo kun fayakun, waaye mun ko Mbàkke nga dimbali, mu ni ko sindiidi. Mu dem këram suba teel jàng juróom-ñaari sindiidi, balay jant di so juróom-ñaari mbooloo yu bokkul fu ñu ku nekk indil ko bibliothèque. Kon kun fayakun la. Te soo dalee ci alxuraan ayatul kun fayakun ñaatal du juróom-ñett, demal ci sindiidi. Waftax lana kulla baabin kunta fatihahu lissalihina min alxayraati yallahu wa kun lana aasima min kulli mahlakatin wa najjina min balaya dahra yallahu wa kun muidan lana min charri zi xasadin ma charri famin wa charri alayni yallahu inni jacaltuka fi daarayni yaa thiqati xisnan xasinan fa kun maljaaya yallahu fala takilni ila nafsi fa ahlika kun mujibani xaysuma ad'uka yallahu wa kun nasiri anisi xiinama dafanu jismi fa sirtu waxidan thama yallahu fi barzaxin maa qabrin kullaha wazaran min kurubin wa xawfin najji yallahu man kaana yurshidu za xayin wa yuhliku za kufrin wa yansur ma yaxshaaka yallahu. Muy juróom-ñett kun yu nekk ci biir sindi bi. Kon dëggal na lool. Nga ñëw nag ci bayit bu mujj bi, Alayhi salli wa sallim daiman abadan wa man qafahu li yawmi diini yallaahu. Soo ko xoolee adat 1180 la lay jox, muy 1180. Soo ko càmbaree day gis ni juróomi kun fayakun la, ndax 236 multiplié par 5. Kon nga gis ni xasida gi yéeme na. Ñu barkeel tuuti ci Mawaahibu Naafi, ndax soo jëlee turu sindi di laa ilaha illallah bu ci feeñ muy 166, soo wàññee abyaatu Mawaahibu Naafi yi, téeméeri abyaat la ak juróom benn fukk ak juróom benn, 166 abyaat. Kon nga gis ni laa ilaha illallah dellu si na, ndax mag ñi dañoo wax ni duñ daal di nëbbu xaqiqatu kun fayakun, duñ lay wax baynal kaafi wa nuuni, diggante keef yi ak nuun bi, maanaam keefu kun ak nuunu fayakun. Soo ko dindee fayakun moo ciy des, soo ko àddadee 166 la lay jox. Moo tax mag ñi doo xaqiqatu kun fayakun mooy laa ilaha illallah. Nga ñëw nag ci bayit bii: sarxun tasiiru xaysun yafuuru biirun tafuuru bila rishaai. Soo jëlee xàpp bu njëkk bi, sarxun tasiiru xaysun yafuuru, da ngay gis ni soo ko àddadee daf lay jox 3124, 3124. Te loolu moo jàpp tashlamu shahshamu. Kooku xam naa ñu nekk ci marché war nañ koy jëfandikoo baax, koppar yi di dugg bu baax a baax. Am na ñu wax ni ndax code la tur wi, taatànk bi dafa jàpp taahiru, siin gu jëkk gi dafa jàpp shaahidu, laam gi dafa jàpp latifu, miim gi jàpp maaliku, ñaareelu siin bi jàpp shakuru, haa gi jàpp haadi, ñetteelu siin gi jàpp shahidu, miim gi jàpp muhayminu. Kon li ko composé nag tur woowu bokk na ci pour nga am 3124, da ngay jël laa ilaha illa allah Muhammadu Rasulullah, soo ko àddadee 860 la lay jox, 860. Nga boole ko ak bismillahi, soo ko àddadee 408 la lay jox, muy 408. Nga boole ko ak suratul ixlaas adadam mu jox la 972, 972. Nga boole ko ak allahu xayu qayum, soo ko àddadee 240 la lay jox, muy 240. Nga teg ci ismu jalaal ahamun saqakun xalaun yasun, muy 644. Soo ko boolee moo lay jox adad bi. Nga gis li ko composé yëpp lu yéeme la. Suñu taxawee tuuti ci ismu jalaal, ndax 644 moo jàpp, ndax mag ñi daaw ñu ko nangu jaare léeg-léeg ci ismu jalaal ci ahamun saqakun xalaun yasun, ndax dafa diis. Ndax saa yoo ko waxee wax nga fukki turu Yàlla ak benn yuy tàbbeen doondoo seen leer ci sa jëmm. Am na ñu nga xam ne seen tabia du ko àttan, moo tax mag ñi daaw ko jaare ci allahu karimu razaqu. Ba tey ci lasmaal xusna 644 moo jàpp huwa allahu fattaahu xakimu, moo jàpp laa ilaha illa allah huwa qahaaru maaniu, moo jàpp allahu jaamiu razaqu wahaabu latifu ahadu, moo jàpp allahu xayu qayumu latifu lahu lam yalid walam yulad, moo jàpp allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayumu alwahaabu alwaliyu alxakimu, moo jàpp allahu qahaaru kaafi maaniu. Nga dal ci alquran mu génn ci inna Allaha waasiun alim, génn ci nasrakum allahu bi badrin, nga ñëw ci wolof mu jàpp yow la sunu borom. Saa yoo ne yow la sunu borom, yaa ngi wax ahamun saqakun xalun yasun. Te soo nee ahamun saqakun xalun yasun, mën na am sax xamoo looy wax, waaye nag yow mi dégg wolof nag soo nee yow la sunu borom, dafa mel da nga joxar bi sunu borom di ko wax. Doo xoo moom la sunu borom de, da nga ni yow la sunu borom, dafa mel dafa teew sa kanam, te Yàllaa ngi fi fépp, ngi ci biir Yàlla, ndax Yàlla xajul fenn. Te soo jëlee ismu jalaal boobu 644, nga def arithmologie 6 plus 4 plus 4, 14 la lay jox, mu jàpp wahaabu. Kon ñu gis wahaabu nu mu ñëwee ci biir ismu jalaal. Wahaabu ñeenti xuruf la. Soo defee adadu nafs wa ruux, 14 plus 8 daf plus 4 daf lay jox 18, mu jàpp xayyu. Nga xam ne lépp looy liggéey ci wahaabu, Yàlla dana dundal loolu insha allahu rabbi. Te soo bastoo wahaabu bind waaw mu jox la 13, haa un mu jox la 7, alifun mu jox la 111, baa un mu jox la 4, daf lay jox 135, 135. Te da ngay dal ci sortu ixlaas, ndax turu Yàlla boobu benn yoon la ñëw ci alxuraan, mooy as-samad. Waaw, nga dugg tey foofu lay wahaabu di dugganteeg latif, ndax da ngay jàpp ci ahu latif mooy 135. Te wahaabu da nga koy gis ci ayatul kun fayakun, ndax waaw gi mooy wa huwa alladi xalaqa samawati wal ard bil xaqi wa yawma yaqul lahu kun fayakun, suratul an'am.
Ay 73. Haa kubeer gi moo jàpp huwa alladi yuxyi wa yumit fa ida qadee amran fa innama yaqul lahu kun fa yakun, suratul Ghafir ay 68. Nga jël alif bi, innama amruhu ida arada shay'an an yaqul lahu kun fa yakun, mi ngi ci suratu Yasin ay 83. Baa gi nga ñëw badiu samawati wal ardi wa ida qadee amran fa innama yaqul lahu kun fa yakun, mi ngi ci suratu Baqara ay 117. Kon nga gis mbiri nu mu yéemee. Ñu jël ci beneen bayit, bidil xurubi jaalil kurubi nuuril aribi maaxiriyaayi, moom soo ko addadee 2064 la lay jox, 2604. Kooku dangay gis ni fukki latif la ak juróom benn. 129.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan rasul.